Bismillahi barke borom Tuba. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfati borom Tuba. Waatu waxtaane borom Tuba, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaare cat ba cat, bàyyiwun kenn. Ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla nañu sëriñ bi boole dimbali ci barke xasida yi. Di siyaare Sëriñ Saliou Fall, Sëriñ Moussa Ndoye ak mboolem gaa yu baax yëpp rek. Ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwun kenn. Di siyaare suñu mbokk soxna yi, di leen jaajëfal, di ñaan li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla ne ko Sëriñ Tuubaa defal ci barki borom Tuubaa. Sëriñ Saliou Fall, su ko defee ñu jéema woye liggéey bi rek di tubalaat murit yëpp ci ñaari gëj gi ñuy gëj ci jataay bi. Di leen wax ni saa su nekk suñu xel mu ngi ci jataay bi, te bari na ci ndéggat yoo xam ni ñu ngi koy déglu. Tubaarkàlla, lépp am na solo. Daanaka dañuy xaw a néew ak jot ba nga xam ni duñ man saa su ne ñuy tàbbi. Loolu defe naa ku mel ni Sëñ Saliou Fall dana ci xam dara, ndax am na yu ñu ko ci waxoon. Waaye daal ñoo ngi siyaare ñëpp te di leen bëggee bu baax a baax. Ak Sëñ Saliou, comme thème bi moom ni nga ko waxee woon rek, màggal gi ak ngi ci aju, wala yan nat ci aju ci màggal gi. Sëñ bi daa waxoon ni na ngeen ma ci sant la Yàlla. Ñuy faral di gis ñenn ñi di wax ak a bind di wax ni sant Yàlla, maanaam jëmmi sant Yàlla ci boppam ak jaamu Yàlla ak bernde. Waaw, ñenn ñi wax loolu. Léegi loolu li ma ci njëkk a leeral mooy sëriñ bi bi mu wax ci màggal gi boolewu ci ak jaamu Yàlla. Dafa wax ni na ngeen ma sant la Yàlla, daan ni bu ñëwatee maa xam naa lu waay am dama ko ci defal. Moo xam bu kenn xeeb ginaar, waaye bu kenn yéem giléem, ñu ko tàmbale ci ginaar ba giléem, lu waay am dana ko ci def. Loolu nag jëmmi baat yi dafa mel ni ci benn anam ñi koy jëfandikoo di faral di wax ne jaamu Yàlla ak sant Yàlla ak bernde, mooy ñi nga xam ne jàpp na ne màggal gi su ñëwee dañoo war a toog rek di jàng Alxuraan ak xasida. Baax na nag, waaye bisu màggal gi loolu taxu koo jóg. Bisu màggal gi moom ci gàttal lenn képp ko tax a jóg mooy bernde. Bernde ak waxtaane borom Tuubaa rek lañu waroon def ci bisu màggal, waruñoo def leneen. Ñaar yi képp lañ ci war a def. Ndax diggante boobu it maanaam lu xaw a jafe leeral lay doon, ndax boo bëggee leeral jaamu Yàlla ak sant Yàlla ak bernde, yooyu yëpp ay xeetu jaamu Yàlla la. Bernde xeetu jaamu Yàlla la, cant xeetu jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla yi ci boppam, maam jëmmi jaamu Yàlla, ñenn ñi buñ ko waxee seen xel ci li ñu njëkk a def mooy julleeg woor ak jàng Alxuraan ak yu mel noonu, ci la seen xel di dem. Su ko defee loolu doon loo xam ni dana gëlëmal ñenn ñi. Moo tax ma wax la ni la ñenn ñiy faral di jëfandikoo baatub jaamu Yàlla naan màggal gi Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla la ci santaane. Bu ñëwee nan jaamu Yàlla, nan jaamu Yàlla moom bu dul màggal gi sax daa war. Waaw, bu dul màggal gi sax des ko war a def. Waaye nag ma amaa jëmmi niñ ko bëgg a dugalee ci màggal gi, bëgg a profité naan bu màggal gi kii jaamu Yàlla ci war a jiitoog nangam. Jaamu Yàlla moom yoonum newul ci màggal gi. Màggal gi moom bernde rek la ci sëñ bi santaane ak jëmmi cant ci boppam. Léegi nag jëmmi bernde ak cant, danañ ci jëmmi bernde ak cant bu ci nekk dafa am mboorum boppam.
Bu ko defee
Bu sëriñ bi waxee ni na ngeen ma ci santale Yàlla bis bii, kon loolu liñ ci war a njëkk dégg mooy Sëriñ Tuubaa lottul ci lu muy woo aw nit ñu ko ciy dimbali. Nañ déglu bu baax li may wax. Borom Tuubaa lottul ci lu muy sàkku ndimbal, amut lottul ci lenn bay sàkku ndimbal ci lenn, amut. Léegi nag kon léegi bu ne ñëw leen sant le ma ci Yàlla, léegi ñi gàtt ak dégg dañ naan kon Sëriñ Tuubaa comme ni nga ko waxee Ñoom dañuy dégg yàqu kaw bi rek ni sëñ bi nee dama lott ci sant Yàlla, nañ ma ci woo, nañ ma sant Yàlla. Lu Sëñ Tuubaa lott léegi, bu fekkoon ci misaal, lu Sëñ Tuubaa lott léegi ñun mbindeef yi luñ ci man, bu fekkoon lott na ci ñun léegi ñun mbindeef yi luñ ci man. Waaw, lu Sëñ Tuubaa lott léegi ñun mbindeef yi lan lañ ci man ba ko ciy dimbali? Loolu ab laaj la. Déglu ci vocal bu gàtt bi. Waaye léegi lu Sëñ Tuubaa lott léegi ñun mbindeef yi luñ ci man ba di ko ci dimbali? Kon li ñu war a njëkk a dégg mooy Sëñ Tuubaa lottul ci sant Yàlla ba duñu ci woo. Waaw, ndax ñun mëtuñu, amuñu kàttanu gun mën a sant Yàlla cant ga Yàlla, cant ga Yàlla ca Yàlla Sëñ Tuubaa rek ko man te def na ko ba noppi. Léegi nag comme lii mu ñëwoon ni ngeen ma ci sant la Yàlla ci bi maanaa nañ ci sant borom Tuubaa noonu. Ngir nga mën a dégg lool nag da ngay delluwaat ci ginnaaw ca yax ba. Sëriñ bi dafa wax ni bis bii bu ñëwee lu ngeen man na ngeen ko ci def, ndax lépp lu ngeen am àdduna ak àllaaxira bis bii di màggal Tuubaa moo leen ko may. Muy 18 ci weeru safar. Xarajtu yawma sabti thamina adar li xidmatil muxtaari fii zahri safar. Kon léegi bis boobu bu ñëwee lu ngeen am na ngeen ko ci def, ndax bis boobu moo tax ngeen mucc àdduna ak àllaaxira, waaye lu ngeen am àdduna ak àllaaxira bis boobu leen ko may. Léegi kon loolu ci ngay dégg ne kon ndekete ñun bis boobu nga xam ne ci lañ amee lépp, léegi ndekete bis boobu ñun sunu cant borom Tuubaa ci bis boobu lañ ko war a fesal dëggi dëggi fesal. Waaye nag sëñ bi ngir bëgg ñoo dimbali ak it aw waxinam ak doxinam du ne kaay leen cant ma, waaye kaay leen sant Yàlla lay wax. Waaye nag la ca xol ya lay la buy wax ak la ca xol ya mooy ndekete maanaam moom mooy kaay leen sant borom Tuubaa. Loolu moom faaw nit ñi dañ ko war a xam, ndax cant Yàlla moom nit ñi ci lañ dëkk. Alhamdulilahi rabbil alamin ku ko wax yaa ngi sant Yàlla. Waaye nag cant daa am ñaar, ndax dafa am cantuk làmmiñ ak cantuk xol. Cantuk làmmiñ mooy li ngay wax ci sa làmmiñ alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni ñu ko baaxoo waxee ci ñenn ñi. Bu dee ci nun murit ñu ko wax suñu làmmiñ mooy alhamdulilah, muy jërëjëfati borom Tuubaa. Waaye nag cantuk xol gi mooy ñu toog di xalam yëg gi ni yëg Sëñ Tuubaa ci suñu xol yi, te xam ni moom nit amul maqaama mu kawe, nit amul maqaama mu tax mu mën a jote dayob yëg Sëñ Tuubaa ci xolam amul. Loolu moom nit amul maqaama mu ne mel, du ab yonent, nit amul maqaama mu mën a àgg ci dayob mën a yëg màggug borom Tuubaa gi. Su ma doon misaal li ñuy ni ñuy yëgee Sëñ Tuubaa ñun ci suñuy xol, maanaam li toq leer, maanaam li bàyyi ko ci sëñ bi ne ci ñun ci suñu xol yëpp, xoli murit yëpp tasaaroo ci xoli murit yëpp, bañ koy yëg ci Sëñ Tuubaa ba tax ñu toqalikoog suñu sago ak di doxe ni ñuy doxe. Loolu buñ ko doon misaal na mu tuutee moo gën a tuuti tànku sànqaleñ li bàyyi ko ci leeru sëñ bi. Li ma jublu wax foofu mooy yëg Sëñ Tuubaa ci boppam, li bàyyi ko ci sëñ bi ba murit bi di ko yëg, loolu xajul ci Yàlla, waxuma laa mbindeefum sëñ bi. Maanaam li tax murit bi yëg Sëñ Tuubaa xajul ci Yàlla, waxuma laa mbindeefum sëñ bi. Waaye nag sëñ bi mooy baaxee nit, moo nu mën a baaxee ban am kàttanu mën a dékku la gën a tuuti tànkub sànqaleñ ci leeram ngir man koo sant. Moo tax kon day delluwaat ci kon ni sant gi ndekete du sant Yàlla, waaye sant sëriñ bi la, sant borom Tuubaa la. Loolu mooy mbir mi. Tey li ñu waroon ak li ñu waroon a def mooy dajaloo bu bis bu ñëwee wala bu weer wi duggee, bu duggee ci weeru safar ñu dajaloo di sant borom Tuubaa. Télé yeeg rajo yëpp di ko jël, mu tasaaroo àdduna yëpp, ñu xam ni ñii seen maam seen bis ba la ñuy waajal. Ngir lan? Li sëñ bi waxoon ni bis bi ci ngeen mucc àdduna ak alaaxira. Comme ñun bis boobu la ñu mucc, kon bu ñëwee dee sant Yàlla, ñun sëñ bi la ñu war a sant. Yàlla moom damay wax ni su fekkee ne am na ñun murit, su fekkee ne am na lenn lu ñu war a sant Yàlla, mooy bind gi ñu Yàlla bind. Loolu moom na leer, Yàlla moo ñu bind. Bind gi ñu Yàlla bind, bu fekkee maanaam fekkee am na lenn lu ñu war a sant Yàlla mooy loolu. Waaye nag lu mooy loolu ñun murit Sëñ Tuubaa lañ ci war a sant. Te loolu sax ci dëgg-dëgg borom Tuubaa lañ ci war a sant, ngir Yàlla li tax ñu binduñu ci barkib sëñ bi la ñu bindee. Waaye nag Lu dul bind gi rek Sëñ Tuubaa ko def ci ñun. Ndax law lam ta'allaqu bi la daxalu naara, bu ngeen ajul woon ci man dem sawara. Kon ak musal ak mosal foofa la tàmbalee bi fii ñu toll tey jëm ëllëg, lépp luy teraange Sëñ Tuubaa. Kon sant borom Tuubaa war nañu saa su ne, waaye rawatina nag bu weeru safar duggee, ñun ñëpp a war a booloo naa la jaajëf ca kaw li kaw, jëfaale nga mboolem nit ñi fop seeni coono jël. Ñun ñëpp a war a booloo naa la jaajëf ca kaw li kaw, jëfaale nga mboolem nit ñi fop seeni coono jël. Kon loolu mooy ak sant borom Tuubaa. Bu dee bernde it, sëriñ bi wax na lépp, ndax bu nee ginaar ba ci giléem, bu kenn xeeb dara waaye bu kenn yéem dara, bu kenn xeeb dara waaye bu kenn yéem dara. Loolu ñu indi ci benn leeral. Tey fi mu toll nii amul ci ñun, bu fekkoon sëñ bi baawoon nañu ak Yàlla, amul ci ñun ko mën a jaamu Yàlla lu tax nga jot sa bopp ci safara. Loolu moom na leer. Amul ci suñuy ndey, amul ci suñuy baay, amul ci suñuy sëriñ, waxuma la ak suñuy jëmm. Bu fekkoon sëñ bi bàyyi nañu ak Yàlla. Waaye nag la tax ñu mucc ci sawara, mucc ci leneen ak leneen, ci lépp luy lore, loolu sëriñ bi. Kon nag bu fekkee ne bis bi bu ñëwee na ngeen bernde, bernde la wax. Bernde mooy togg ay xéewal, togg ay ñam di ko joxe, di xéewalu mu ñëpp di xéewlu ba yëg ni maanaam ma ba yëg ni bis bi yëmut ak benn bis ci bernde. Lépp luy xeetu bernde rek maanaam war nañ koo def ci bis bi. Bu kenn yéem giléem ba ni duma ko rey, waaye bu kenn xeebu ginaar ba ni jot la rey, ndax loo ci def rek boo léegi na koy fay, noonu la ko suñu baxoon. Comme nag léegi bernde la wax te kenn mënta jot sa bopp ci sawara, sëñ bee ñu jotal suñu bopp. Kon bis bii nga xam ne nee na mooy seen bis, wax ni bu ñëwee na ngeen ko fonk, ak wax yem ca waxoon du jar koy leeraat. Xëy na sëñ Saliou Fall jaaroon na ci, def leen ko ni tabaski ba mujj mu ni bu leen ko woowee ak tabaski, dee leen ko woowee ak màggal. Wax yooyu mu ca waxoon, kon loola day tekki ni kon ñun bis bi rek lañ war a am, bis bi rek lañ war a téye. Xam nga bu ko neexoon mënoon na ni bis bi bu ñëwee na ngeen tegale ay fan di ko julli, su boobaa moom dañuy xam ne carrément Sëñ Tuubaa julli la wax. Wala mu ni na ngeen di toog di jàngal xuraan ay fan, bu leen def lenn, di leen toog rek di jàngal xuraan. Wala mu ni di leen toog ay fan di woor, wala mu ni di leen def nangam, di leen def nangam, te lu bu ko waxoon ñu def ko. Waaye yooyu yëpp tànn ci benn bernde la wax. Bernde mooy toggu aw ñam di xéewlu, maanaam di xéewlu ba yëg ni xéewlu nga, lekk ba regg ngir sant Sëñ Tuubaa. Loolu nag sëñ bi am na lu mu ci jubloo, lu mu ci jubloo junj, lu mu ci junj, li mu ci junj mooy, wala bokk na ci maam xam ni maam fiir gën a firndeel, gën a dalal suñuy xel ni ñun ñooy niti aljana. Loolu bokk na ci junj yi, bokk na ci li muy firndeel, li mu ñu wan. Ngir bu demee ba ni bis bii day aljana amul bis, waaye bis bii di bisu màggal gi saa yu dikkee waa aljana ñoom seen bopp, maam aljana dañ koy sopparñi, maanaam ya fa nekkoon dañ koy yeesal aljana yi ci ay wurus, taaralaat aljana yi, décoration yëpp, ngir wan leen ni leen maanaam bis baa ngi ñëw. Loolu nag lu yomb la, lu yomb a dégg la. Li tax mu yomb a dégg mooy aljana mooy Tuubaa. Léegi xoolal màggal Tuubaa bu duggee, bu weeru safar duggee, murit bu ne da nga fexe ba sa kër nga def fa luy taaral ak luy wane ni suñu bis baa ngi bëgg a ñëw. Ñu di ko def, di ko def ba àgg ci bis bi. Suñu àggee ci bis bi, maanaam bisu Tuubaa, maanaam bisu màggal Tuubaa, Tuubaa yi dàq fu dul Tuubaa. Donte ci neen bis yi moo dàq fépp, gën fépp, waaye bisu màggal Tuubaa lay rawati. Te buñ ca jógee it, maanaam taar ba ak mbég ma ak xorom sa bis ba ba indi woon, ba bis maanaam ja bis ba ba amee woon ci màggal gi, maanaam du tuxu, dafay nekk continuer. Kon fi mu toll nii mbégum màggalu Tuubaa ak daaw ba tey mu ngi ci suñuy xol, ba tey mu ngi ci suñuy kër, du fi jóg, te gii di ñëwee da ko fi fekkaat.
Bu ñëwaatee mbir yi soppañu ko waat, gën a taaraat, gën a neexaat, gën a leeraat, di continuer di dem nag. Loolu mooy aljana. Saa yoo xamee ni maanaam safar dikk na, dañuy soppar ñi mbir yi, gën koo taaralaat ba waa aljana xam ni bis bi ñëw na. Loolu na ci murid yi xalam, def naa lu yomb a dégg. Bernde nag ñun waruñu ko wutal limite. Bernde ñun waruñu ko wutal limite. Xam nga dañuy faral di wax ni Sénégal réewu teranga la, comme niñ koy waxee. Xuma ku ko wax nag, dégg naa daal nit ñi naan Sénégal réewu teranga la. Déedéet, dañoo juum, dañoo waroon wax ni Touba dëkku teranga la. Terangay Touba nag moo dimbale waa Sénégal ba tax ñu naan terangay Sénégal, waaye Sénégal amul teranga, Touba moo am teranga. Teranga yooyu suñ Touba def ci Touba nag moom la gaa yi wax terangay Sénégal. Ndax lii wane ni Sénégal amul teranga tey, li su ma doxoon ba dugg kër Saliou Fall fekk añ jot, damay raxas su sukk añ te kenn du ma ni dara, du ma laaj. Su ma demoon Dakar ge, su ma ko su bu añ jotee mu buggee dugg génn kër ngir xewlu, du ma ko am. Ci misaal, loolu dana ma jafe lool. Kon kay Sénégal amul teraanga, waaye Touba moo am teraanga. Kon dañuy wax ni Touba dëkkub teraanga la, wala ñu Touba réewum teraanga la, wala boog ñu gëmal loo murid yi ni leen, ñu gëmloo nit ñi ni leen teraanga jañu nekk Touba day moo dimbale waa Sénégal. Nga xam ne kon Touba mooy dëkkub teraanga. Comme nag Touba dëkkub teraanga la, teraanga nag amul yem maanaam teraanga muy bernde aw wërta am limite. Lépp loo xam ni dagan na ñu di ko jëfandikoo ak lu mën a doon, nañ ko wuti di ko xewloo, nañ ko wuti def ko ci bis bi. Ndax daal bis bi mënee su la wax xaaye bi, maanaam dayo bi dëgg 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 màggal Tuubaa mënee su ko wax, déedéet. Waaye nag li ci gën a woyof te gën cee yomb wax rek mooy ak cant la. Ak cant nag ñaar rek li ma ko waxee woon, cantu xol ak cantu làmmiñ. Ba ca des mooy ñetteel ba mooy dañ koy maanaam mooy la ñuy jëf, mooy jëmmi berne yi ñuy jëf ngir di ko sante sëriñ bi. Wan waa àdduna yëpp mu ni leen kii moo def lu kenn deful, am lu kenn amul, man lu kenn mënul. Ñun ñii di ay nitam mu man loo ñu loo xam ni ku dul ñun mënu ko, sañ loo ñu loo xam ni ku dul ñun sanu ko, def loo it ñu loo xam ni ku dul ñun mënu ko, xamu ko ba di ko def. Kon nag ñooy def lii ngir di ko sant jëmmam ji ci xeeti bernde lu mu mën a doon. Jarul ñuy tudd xeeti bernde yi, ndax buñ tuddee ginaar bàyyi gileem, gileem day mer, buñ tuddee gileem bàyyi ginaar mu mer. Moo tax dañuy tudd bernde rek, yépp dugg ci biir, lépp lu baax, lépp lu neex te ñu war koo xéewloo rek nañ ko indi ci bis bi. Xam ne bis bi moom lu ci waay def rek sa lu ci waay def na la wér ni ndigal lu Sëriñ Tuubaa nga jëfe ju amul jenn sikk sàkk. Loolu na ko murid yëpp xam. Li gën a tuuti ci ginaar nga xéewloo ko ci, wala li gën a tuuti ci bernde yi nga xéewloo ko ci, moo gën wàcc 1000 kaamil alxuraan ci bisu màggal. Donte alxuraan baax na nag, waaye ci bisu màggal moom warteef yi mooy bernde, na ñëpp lekk ba regg, toog waxtaanee borom Tuubaa. Ñaar yi képp lañ war a def ci bisu màggal, du leneen, du jàng alxuraan, du yooyu, déedéet. Mbir mi du toog di jàng alxuraan, di wàccee kaamil ak li muy xasida yi di lemmi, baax na lool, waaye bisu màggal moom bernde ak waxtaanee sëriñ bi képp lañ war a def bisu màggal. Waaye nag est-ce que nit ñi xamee nañ ko noonu? Est-ce que nit ñi xamee nañ ko noonu? Bernde ak waxtaani sëriñ bi, fi mu ñu jëlee ñun ak fi mu yóbbu, lim ñu defal, li ñu jomboon te mu yombalal na ko. Te loolu sëñ Musaa Ka wax na ci wax yu bari, wax yu rëy rëy, danañ ci ñëw bu sawee Sëñ Tuubaa. Da caa teg ne Seex Bamba màggal ga mu wax, bu ñëwatee na ñépp fëx wuy jib xalifaam di ko jox, moo doon Ahmadal Mbakki. Ca la demoon ca jay sasin, noonam yanaa du dellu si, mu del si aama kasasi, nan fekki Ahmadal Mbakki. Njaareem la njëkk a màggale, ci tal sosin la yàggale, fii la nu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadal Mbakki. Bu ñëwatee na ñépp teew, góor ak jigéen, bu ñëwatee na ñépp teew, di tudd Yàlla defi géew, guddeeg bëccëg bu kenn goow, nan tàgg Ahmadal Mbakki. Kon loolu su ko defee ñu xamee ci ni sëriñ bi ñun Mënuñoo jot dayob cant ko, waaye nag comme woo nañu ci ak cant, nañ ñëw cant ko, ngir ñu cant ko moo ñu war. Ndax lu dul sant Sëñ Tuubaa nag, bu ko am murit defee rek deful jom. Lu dul sant Sëñ Tuubaa, bu ko murit defee rek deful jom. Sant Sëñ Tuubaa rek nu war, moo war te moo wér te moo wóor. Sant ko ci suñuy xol, sant ko ci suñuy làmmiñ, sant ko ci bernde muy suñu alal, sant ko ci suñuy cër muy bernde ak a bégal murit ci Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci dëkk bi. Lii ci la ab murit war a ne. Ndax Sëñ Musaa Ka dafa wax ne bi qadri ijlaali suyuq la Bàmba wax ba ñépp seex, ku màggalut sëriñ ba feex doo seeru Ahmadal Makki. Koreeki tabaski fi zamaan ñooy màggalaate xadd naan, Seex Bàmba mooy seen ilimaan, nan roy ci Ahmadal Makki. Wax jooju kon leeral na lu baree bari. Seex Bàmba mooy seen ilimaan, bi maanaam màggal mooy ilimaanu bis bu dul màggal, màggale sa ilimaan. Bis bu dul màggal Tuubaa, màggal Tuubaa sa ilimaan. Te loolu Sëñ Musaa Ka gën nañu koo firndeel, ndax wax nañu pas-pasam ak doxinam, am na lu ñu ca wax ci murit bi nam war a doxe. Ahmaduna fatihati, Sëñ Musaa Ka dafa wax ni man dey Sëñ Tuubaa mooy sama fatiha, man dey Sëñ Tuubaa mooy sama jàkka, man dey Sëñ Tuubaa mooy sama saar, man Sëñ Tuubaa mooy sama kaxba, man Sëñ Tuubaa mooy sama xibla. Bu ngeen xamul ki ma jublu wax mooy Ahmadul Mbakki. Ahmaduna fatihati wa masjidi wa suurati wa kaabati wa qiblati ani Muhammadal Mbakki. Daal di del wax ni man Sëñ Tuubaa mooy sama njàng, Sëñ Tuubaa mooy samay xalaat, Sëñ Tuubaa mooy samay jataay, Sëñ Tuubaa mooy sama royteef, suñ fu ma taxaw Sëñ Tuubaa laa fa taxawee. Bu ngeen xamul ki ma jublu wax mooy Ahmadal Mbakki. Ahmaduna qiraati wa fikrati wa jalsati wa qudwati iqaamati ahni bi Ahmadal Mbakki. Sëñ Tuubaa mooy sama téere, Sëñ Tuubaa mooy sama julli, Sëñ Tuubaa mooy sama diine, Sëñ Tuubaa mooy sama tegtal, Sëñ Tuubaa mooy sama ñaan. Bu ngeen xamul ki ma jublu wax mooy Ahmadal Mbakki. Ahmaduna tilaawati huwa salaati millati dilalati wa daawati ahni bi Ahmadal Mbakki. Fii rek la am murid war a nekk. Kon su ko defee ñu xam ne màggal gi ak sant Sëñ Tuubaa la, waaye du sant Yàlla. Gaa yi nag nooy faral di wax rek naan Sëñ Tuubaa nee na ñëw leen sant la ma ci Yàlla, comme ni ma ko leerale léegi. Màggal gi du loo xam ne ñun murid dañ ci war a sant Yàlla, déedéet, Sëñ Tuubaa lañ ci war a sant, ndax mooy suñu bisu mucc, waaye mooy suñu bisu mbégte, mooy suñu bisu xéewal, mooy suñu bisu lépp. Kon nun ki ñu defal, maanaam ku am ngor ku ne war a sant kala defal, te ñun borom Tuubaa ñu defal. Ndax am na fu sëñ bi wax ni lépp luy xeetu sant Yàlla, fu jëf fu jëmm war a taxaw ba jëf fa lu ko Yàlla di sante, Sëñ Tuubaa nee na jëf naa fa jëf yoo xam ni Yàlla rekki na cant yi ca war ñëpp jox ma. Léegi kon nag li ci des, kon nun Yàlla amatul ñun luñ koy sante, ndax fu jëf war a taxaw ba jëf luñ koy sant rek, cant ga fa war. Sëñ Tuubaa jëf na jëf ju fa, jëf na jëf ju jëmmal ju taxaw foofa ba tax cant Yàlla, cant yëpp Yàlla rekk ko jox sëñ bi. Su ko defee nag loolu ñun liñ ci war a dégge mooy ndekete ñun borom Tuubaa lañu war a sant. Mooy li ma wax léegi, bu ñu Sëñ Tuubaa ba woon ak Yàlla rek du baax. Ndekete moom la sëñ Bay Jaxate waxoon ni ba ma ba woon ak Yàlla kon am ti ma lëf, ngir saa bon gu rëy gii ma bon ak ndof gii ma dof. Waaye nag man sant naa la, nag ma sant Yàlla, yow mi leeral sama digg ak Yàlla. Kon war nañoo sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Soo ko defee nu xam ne kon yëf yi yii la, waaye du yi gaa ñi wax yii ñu bëgg a andi bu màggal dikkee ñaan nañ jàng alxuraan nañ. Dama ni màggal Tuubaa, màggalu Tuubaa Maanaam waxuma la rey ci ginaar, waaye li gën a tuuti ci ginaar xéewloo ko ci moo gën wàcc 1000 kaamili alquran. Waaw kay murid, ñoo ngi leen di siyaarewaat baax te leen di jégaluwaat. Connexion bi moom matoon, dañ ko jurutoon a xool, ñu doon jëndaat connexion noonu nag moo tax, waaye ñoo ngi jégalu baax a baax tey di leen jaajëfal bu baax a baax, tabarkàlla. Waaye comme noonu ñu ko waxee rek, fii nuy waxe ci ak cant ak bernde la murid war a def yitte. Waaw, ndax ab murid jëfut lu gën cant borom Tuuba, waaye murid jëfut lu gën jëfe dëgg ndigalul borom Tuuba. Kon bis bi sëñ bi bernde la ci santaane, kon ñu xam ne kon léegi bis bi moom faratay bis bi mooy bernde, faratay bis bi mooy bernde. Dooley màggalu Tuuba nag mënee su koo xayma, mënee su ko wax, waaye dooley màggalu Tuuba mooy dooley borom Tuuba. Kon dooley borom Tuuba lañ mënta xayma kon. Waaw, ndax maanaam mbir mu nekk day amee dayob borom mbir ma. Comme ni nga xamee ni Makka ak Madina saba woon doole suñ borom ak kàttanam lay wane, doole Yàlla ak kàttanam lay wane, ak sañ-sañam ak man-manam. Màggalu Tuubaa it noonu la ci sëriñ bi di wane kàttanam ak sañ-sañam la ci sëñ bi wane. Ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen, su ko neexoon mu wax ñi mu digal ñu ci ak julli wala mu digal ñu ci leneen, waaye borom Tuubaa fi mu wuteeg Yàlla, Yàlla bu lay digal mbir dala cay togg loo xam ni amaana coono ya ngi cay jànkonteel dana tax nga daw jëf ja wala yu ni mel. Comme lu mel ni aji Màkka, ña fa dem day wax nañu ni Màkka coono ya nga xam ne ña mooy ña dem ci aj ga, ña aji, coono yañ fay jànkonteel mënuñu ko xayma, maanaam mënuñu ko xiyaas, ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Waaye sëriñ bi li tax mu doy waar mooy li mu lay teg, maanaam maanaam cofeel, bànneexu cofeel gi nga am ci sëriñ bi, mooy bànneex bi, bànneexu bëgg suñ ci waay gi nga yëg, tax na tey jëf ji bu diis la muy diise ci keneen yow dog maanaam maanaam du ko xaaja diise fi yow, day woyof toll fi yow. Ndax tey fi mu toll nii murit yëpp seen yéene mooy ku fa mënoon tey màggal Tuubaa say ay milliards ngay génne di ko ci def. Loolu moo doon yéene murit yëpp. Te fi mu toll nii am na ci ñi am bu dee jullit bi tey misaal, tey fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne maanaam aji Màkka li muy baax baax ñoom xalaatuñ cee financé seenu dërëm, wala boog jàpp nañu mooy li gën a rëy fi ñoom, te sax li mooy bokk na ci li gën a rëy ci ñoom ci li ñuy def seen alal. Ngir kon murit bi mën a xam tuuti ci dayob ak màggaayu màggal Tuuba, faaw day xam dayob xibaadaat yi nga xam ne moom la suñu borom digle woon. Lu mel ni màggal, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni aji Màkka, lu mel ni sàkk asaka, yu mel ni Laylatul mawlidi nabi, bis yu màgg yooyu, Laylatul qadr, Kazu Rajab, yooyu nga xam ne yépp seen yiw ya, seen daraja ya, seen maqaama yépp, maanaam toog benn saa, waxuma benn waxtu de, waxuma benn minute, saa as saa su diggante su gën a tuuti, maanaam comme misaal lu tollook ab benn seconde wala lu ko gën a lu diggante su gàtt si bisu màggal Tuubaa, xéewlu ci bernde borom Tuubaa yi moo ëpp doole dajale xibaadaat yëpp, xibaadaat yooyu yëpp def ko, Yàlla nangu la ko. Tiyaaba yi nga am ci sukk ci ndab wala xéewlu ci bernde borom Tuubaa ci bisu màggal moo ëpp doole junni yoon xibaadaat yooyu. Bu ñu doon xiyaas, bu ñu doon xayma màggalu Tuubaa doole ji, noonu nañ ko mën a xaymaa ngir niñ mën ko dégg, donte nag romb na foofu moom, ëpp na, ëpp na lool. Waaye lépp rek li ñu jubloo leeral mooy dayob màggalu Tuubaa, maanaam dayob kenn sëriñ bi lay wane.
Dooley sëriñ bi lay wane, màggu sëriñ bi lay wane, waaye sañ-sañu sëriñ bi lay wane. Kon nag dañoo nanu santaat sëriñ bi, nañu dollee santaat borom Tuubaa ci tawféex ji mu ñu defal, ndax dafa waxoon wax ju doy waar, mag ñi la ko waxoon: ëpp leen, yeesu leen, ci jàpp leen. Ëpp leen mooy mënoon ngeen a ñëw ba dem ma door a ñëw. Yeesu leen mooy mënoon na maa ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Ca jàpp leen mooy mënoon ngeen a jamonoon teeg man te du ngeen ma gëm. Ca jàpp leen mooy mënoon ngeen a jamonoon teeg man te du ngeen ma gëm. Kon nag ñun Sëriñ Tuubaa defal nañu tawféex yi ci zahir, ci zahir gisuñu jëmm ja lañu tudde jëmm ca moom laay wax. Waaye nag suñuy xol a ngi gis, suñuy xol a ngi def la gën gis jëmmam ja, te mooy yëg Sëriñ Tuubaa. Gis jëmmi Sëriñ Tuubaa ji li muy baax baax baax, li muy foor foor, nga xam ne mag ñi lu ne la leen jaraloon. Barki Cheikhul Khadim, yëg Sëriñ Tuubaa ko ëpp doole. Lii tegtale lool nag lu leer la, lu yomb la, lu tubaab yi ñaata at la nekk sëñ bi, ñaata at lañu nekk sëriñ bi di ko gis, ñoom ñu ngi koy gis. Léegi lan moo tax ñun gisuñu Sëriñ Tuubaa ba noppi gën leen a jaruñu fi moom? Réew mi ñaata ñu ñuy tudde ay sëriñ ngeen fi daa dégg ñoo xam ne daanañ gis sëriñ bi te gëmuñu ko niñ ko gëmee ñun. Loola nag lu xew, kon ñu ngi ko doon gis waaye yëguñu ko. Moo tax man la gis Sëriñ Tuubaa baax na, waaye yëg Sëriñ Tuubaa ko ëpp doole. Yëg nag ab xol a koy def. Lay sabab xol ba di ko def nag mooy toog di kennal Sëriñ Tuubaa comme nii ñuy def, toog di jéem a kennal sëriñ bi kem suñuy pas-pas, te loolu rekk am solo. Kon màggal gaa ngi jub si, màggal gaa ngi jub si, nanu xam ni ndigalul borom Tuubaa jub seeti na. Nañu fas yéenee jëfe ndigalul borom Tuubaa ci def ci lu ñu mën ak lu ñu mënut, ndax nee na woon ku ma defal loo man ma defal la loo mënut, ku ma defal loo mënul ma defal la loo jomb. Am murit nag ay jëfam jàpp naa ni dafa war a tàmbale ci jéem a jéem a jéem jéem lu mu mënut ngir jëmmi sëñ bi. Bu mu ko jéem ngir bëgg am lu ko jomb, waaye na ko jéem ngir jëmmi sëñ bi. Donte am murit du jéem lu muy man, maam du def du def lu muy tële, déedéet, ndax lépp loo jéem ngir jëmmi sëñ bi, sëñ bi dimbali la nga man ko. Moo tax màggal gi bu jubsee nañ lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp nañ ko ci def, nañ jéem li ñu mënul di ko ci def ngir sëñ bi dimbali ñu defal ñu ci luñ jomb. Lii daal mooy mbir yi nga xam ni njortu naa ni moom lañ bëggoon ñu leeral ko ci màggal ak ci aju. Sëñ Saalihu, su ko defee ñu xam ni màggal gi miim gi mooy mawlidu nabi, kaaf gi mooy Kazu Rajab, laam gi mooy laylatul qadar. Moom la Sëñ Musaa Ka wax ne ku màggal bisub tukkeem ba aj nga umra am nga yool ba. Fi mu toll nii ba màggalee Tuubaa, màggal waxul dundal jëmmi bis bi yëpp de, maanaam bis bi ñëw nga xam ne yaa ngi ci bis bi, nga naan ci gu nga naan ci am ndox wala nga xéewli ci aw ñam lu mu tuuti tuuti, am nga tiyaabay ko aji Makka, am nga tiyaabay ku julli, tiyaabay ku woor, yëpp comme ni ma ko waxee woon léegi am nga ko. Kon loolu day wane ne màggal Tuubaa bi mu tag lenn, sëñ bi ni mu wuuteeg lépp noonu la ay mbiram wuuteeg lépp. Te màggal Tuubaa ci bagage yi sëñ bi la bokk. Ni jëmmi Sëñ Tuubaa wuuteeg lépp noonu la màggalu Tuubaa, noonu la bagage yi sëñ Tuubaa wuuteeg lépp. Waaye nag nañu santaat borom Tuubaa, ma delluwaat ci la sëñ Bay Jaxate doon wax: alhamdulillahi njagam man lar bu bën bi, alhamdulillahi ndegam man lar bu bën bii te njëgam, loxo bi kenn amul njëgam tegoon ak saa loxo bi. Wax ju nuru lu woyof la te gis gan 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 fa ñu ñëpp bàyyi woon fa la ñu Sëñ Tuubaa jëlee. Alhamdulillahi ndegam man lar bu bën bii te njëgam, loxo bi kenn amul njëgam tegoon ak saa loxo bi. Comme Sëñ Tuubaa ñu tànnoon nag Am lu mu bëgg fi noonu, am lu ñu sant, te lañ ñu sant bokk na ca la ca gën a fës, gën caa ràññi ko mooy màggalu Tuubaa gii di ñuy dëgmal. Nga xam ni saa yuñ ko defee ba ci suba ga dañ ko war a waajalaat jëm déwén. Li fi àgguñu fo àgguñu ca loola rek, kon day mel ni bëgg gunoo màggal. Te it murid yi ñu bàyyi xel ni bis bi yéem ci def ci alal di ko yéem du ngor, waaye nag def ci alal di ko xeeb du ngor. Def ci alal di ko yéem du, def ci alal di ko yéem du ngor, waaye def ci alal di ko xeeb du jom. Ba tey def ci alal di ko yéem it du jom. Ndax la sëriñ bi damay wax ni amul intérêt ci jëf, amul intérêt ci jëf, amul jenn jëf joo xam ne Sëriñ Tuubaa am na ci intérêt. Ñun kay ñooy am intérêt ci jëf, waaye Sëriñ Tuubaa amul jenn jëf, amul jëf ju muy jëf di ci séentu benn intérêt, amul di ci séentu genn ak fay wala dara. Ndax yaa njëkk àddina, yaa njëkk àddina ji, yaa njëkk àjjana ji, yaa maam yaa ëmb àddina ji, yaa ëmb àjjana ji, yaa ëmb ñuy ëmbe ñëpp ak seen ëmb di way. Kon Sëriñ Tuubaa amul jëf ju muy jëf di ci séentu intérêt. Comme nun nag noo bëgg, nooy wut, noo war a xam ni ñuy wuti te kenn ban ñoo nax. Yi ñu ci bëgg a dugal léegi naan màggal gi jaamu Yàlla nangam nangam, jaamu Yàlla moom yii ñoom yii ñu tuddee jaamu Yàlla bëgg koo dugal ci màggal gi bokkut ak li sëñ bi diglee. Sëñ bi cant la wax, ak cant nag daan ni ba muy wax daja wax ni na ngeen ma ci sant la Yàlla. Ci misaal loolu la wax moom sëñ bi, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Daan ni bu ñëwatee na ngeen bernde lu waaye am na ko ci def, giléem ba ginaar, ginaar ba giléem, bu kenn xeeb, bu kenn xeeb ginaar ba ni duma ko ci def, waaye bu kenn yéem giléem ba ni dinaa ko ci, waaw. Ni nga xam ne noonu la ko ëttu waxtaane borom Tuubaa di defee, nga xam ne lu jiitu Tabaski dañuy waxtaane màggal gi, noonu la ko murit yëpp war a defe. Nga xam ne tey dañoo war a dem a dem a dem ba nga xam ne at mi am waratuñ ci am benn bis buñ ci bàyyi xel bu dul màggal Tuubaa. Nga xam ne buñ màggalee Tuubaa ba ci suba ga rek ci lañu war a tàmbalewaat di waxtaane waat màggal Tuubaa jëmale nga xam ne ay Tabaski ki Korite yépp dañ leen di teg na le di waxtaane rek màggal. Waaw, te it fas yéene ci yegg fa sëñ Saliou waxoon, ndax dekete sëñ bi bi mu ne ganaar ba ci gileem, secret ba mu ca ba ca làqu bokk na ci bi ñu wàññee yi ëpp ci ñi baaxoo jëfandikoo fii, muy ganaar, xar, bëy, nag, gëléem. Buñ ko xoolee yooyu seeni tànk boo ko boolee day tolloog 18, muy tolloog 18 safar. Léegi nag ñenn ci murid yi seenu déggin dañuy wax ni maanaam màggalu Tuubaa ku am ganaar nanga ko rey, ku am giléem nanga ko rey, ku am xar nanga ko rey, ku am nangam, ku man giléem def ko, boo ko mënul nga def nag, boo ko mënul nga def xar, boo ko def yooyu. Dama ni yooyu ay kii la, maanaam yooyu ay déggin yu baaxut la. Maanaam tey war téef la ci murit bu ne, moo xam am nga ko wala amu ko, waaye na nga xam ne gàllu na ci saw loos. Murit bu ne war ngaa xam ne kër gu ne murit bu kër gu ne bu fa fukki murit nekkoon, murit bu ne dafa war a rey giléem, rey nag, rey xar, rey bëy, rey ginaar. Su ko defee nag bu loolu amee, naa fi ndawal yooyu sëñ Saliou doon wax naan li feeg màggaluñ ba xëy suba di jël ay gis ay maam di ay am ay naafi ndawal di ko jël di yóbbu, yoo xam ne dañ koy jox ñu comme ñu màggal si woon xeet yu mel noonu, nga xam ne naafi ndawal yoo xam ne day jàlle ne nga xam ne murid dañuy xéwlu ba desal ko fi, ñi màggal si di yóbbaale. Li fekk agguñu foofu rek nañu xam ne màggalaguñ. Te loolu ba dañu faa mën a yegg rek faaw ko lii ma wax ni day am. Murid bu ne da ngay rey ganaar, rey xar, rey nag, rey bëy, rey gëléem. Su ko defee kon naafi ndawal yooyu door a jàppandi. Waaye li fekk am lu noonu amul rek naafi ndawal yooyu du gaaw a jàppandi. Waaye lii gaa yi bëgg a indi nag nga xam ni dañu naan boo mënee ganaar defal, boo mënee, boo ko mënul nga def bëy, boo ko mënul nga def yooyu, ay wax yu yàqu la. Ndax loolu kon ñu ngi lay wutal foo yam. Ku naan la boo mënul nangam defal nangam, kon kay mu kon kay kooku fas yéene wu laa def loo kii loo mënul. Màggal gi moom wala Sëñ Tuubaa moom buñ ciy def dañu war a jéem luñ mënut, li ñu mën ñu tegal ko ne nga xam ne lee moom mën nañ ko. Léegi nag jéem a seet li nga xam ne mënuñu ko wala jàpp na ni mënuñu ko, ñu jéem a def loola. Kon noo ngi sant ñëpp Tey gërëm ñëpp, dañ ñaan Yàlla na Sëñ Tuubaa dimbali Sëñ Saaliw tubaarkàlla. Kon su ko defee ñoo ngi tuubalaat murid yëpp tey jéggalawaat bu baax ci taxaw gi yëf yi taxawoon léegi. Connexion bi moo jeexoon, moo tax vocal yi yu mujj yi xaw a soree lool, ñu doon dugalaat, loolu moo waraloon mu xaw a yeex, waaye ñoo ngi jégaluwaat baax a baax. Di ñaan Yàlla nañ Sëñ Tuubaa defal ak dégg te dimbali ñu ba ni mu bëgg ku ko màggale màggale noonu ci barke xasida yi. Tey sant ñëpp di amaan mbégte bu baax ak kontante ci dalal gi, di ñaan Sëñ Tuubaa dimbali dolli ñoo dimbali bu baax a baax, ndax lii daa yombut. Waaw, am na yeneeni groupe, yeneeni ëtt yoo xam ne yeneen lañ fay waxtaane, yoo xam xëy na ñu ko waxtaane ñoo xam dañ ci jublu, waaye ëtt boo xam ni Sëñ Tuubaa rek lañ fay waxtaane yombut. Kon Yàlla nañ Sëñ Tuubaa teg loxo te jëmale lépp kanam ci barke xasida yi. Ñoo ngi sant ñëpp te jéggalu ñëpp rek, di wax ni waxtaan yi xëy na gàtt na, waaye amoon nañu yéene yi mu gën a yaatu, gën a leer, gën a fasaaxa, waaye ni mu tëddee nii ñu ngi koy tuubal Sëñ Tuubaa bu baax, di leen ko tuubal murid yëpp, di wax ne rek màggal gàngoog nañu xam ni mooy suñu bis. Waaw, mooy suñu bis, moom lañu sëñ bi wax ni it mooy suñu bis. Waaw, kon nañ ko waajal bu baax a baax te di waxtaane màggal gi ci saa su ne ak bis bu ne, waxtu yu ne.